Mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV.
Salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi nga xamante ni ñoo safoo di seetaan Ladoum TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax, amati mbégte ak cawarte gu rëy ñëw teewal leen fii ci Mbaaw. Mbaaw buñ ko waxee, yaakaar naa ni miin ngeen bergerie bi ñuy wax bergerie Baye Cheikh, ki ko moom di Balla Gadiaga. Ñëw nañ fii, ñëwati fi ay yoon ndax partenaire bu mu doon ci ñun. Tey nag mu def benn recrutement bu doy waar bu am solo boo xamante ni bu ngeen fàttalikoo am na benn jeune mâle wala mâle bu tudd Ismaïla. Ismaïla ñu ngi ko fekkoon ci bergerie Yaay Soxna. Bergerie Yaay Soxna ña nga fa fekkoon Passène. Waxtaan bu am solo la ñu seqoon ak moom, ñu waxoon leen na ngeen bàyyi xel mâle bii ndax nekk na mâle boo xamante ni dara du ko génnee ci élevage. Mâle boobu la Balla dem seeti, waxtaan ak góor gi ci intervention yu am solo yoo xamante ni ay éleveur def nañ ko ci diggante bi ba tax Yàlla sottal, moom la gaa yi jëli. Nees kiis dinañ yegg si ngeen gisaat mâle bi encore une fois, waaye bi la yoon ci bergerie Baye Cheikh. Bu ñu ñëwee ngeen gis moment yi nga xamante ne fas yéene nañ koo dund, ndax xam ngeen ni éleveurs yi saa bu ñu jëlee jee xar bu ñu ñëwee dafay neex. Dinañ ci waxtaan ak moom bu soobee Yàlla, waxtaan ceeg éleveurs yi nga xamante ne ñoo ànd ci jotaay bi. Aywa, kon dañuy dugg ci biir, xaar leen ñoom ñu ñëw yegg si jóge Mbuur. Bu ñu ñëwee ñu génnaat ak yéen, ànd ak yéen ci jotaay bi ba keroog muy jeex. Aywa, jërë ngeen jëf.
Ladoum TV mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV. Dinga ci gis sa bopp, jànge fa lu émission chez le vétérinaire dina ànd ak yow saytu wergu yaram, santé animal dina saytu sama laanu mi dunde fii ci Ladoum TV. Ladoum TV jox la kàddu ngi nga mën a wax sa jaar jaar, danga ko seetaan bu la dara raw. Visibilité dinga ko am, promotion dinga ko am. Nanga wane sa bopp ci émission jaar jaar, dinga am ndam. Ladoum TV, télé askan bi, mooy wane fi nga mëne ndax ñëpp xam. Ladoum TV ñun mooy sunu télé. Ladoum TV dinga fa am béto fii ma jaar santé animal fii ci Ladoum TV. Ladoum TV dinga fa am béto fii ma jaar santé animal fii ci Ladoum TV. Fii ci Ladoum TV. Ladoum TV mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV. Dinga ci gis sa bopp, jànge fa lu émission chez le vétérinaire dina ànd ak yow saytu wergu yaram, santé animal dina saytu sama laanu mi dunde fii ci Ladoum TV. Ladoum TV jox la kàddu ngi nga mën a wax sa jaar jaar, danga ko seetaan bu la dara raw. Visibilité dinga ko am, promotion dinga ko am. Nanga wane sa bopp ci émission jaar jaar, dinga am ndam. Ladoum TV, télé askan bi, mooy wane fi nga mëne ndax ñëpp xam. Ladoum TV ñun mooy sunu télé. Ladoum TV dinga fa am béto fii ma jaar santé animal fii ci Ladoum
Mbokk yi, mi ngi fi. Xamoon ngeen ni du wute jotaay bi benn yoon. Abdou Fatah, il est tout content.
Lan nga yëg jamono jii?
Non, mënu ma wax sax li ma yëg, dama kontaan ba fa kontaan yam. Tey jii maanaam soo ma nee élevage bis bi nga njëkk gën a kontaan, dama naan la tey la. Parce que Balla dama ko yéene lii. Xam nga tëju naa ak moom, waxtaan naa ak moom, ah buux naa ko buux sax mu xaw a kii, ma ne ko sax dem naa ba ne ko saxaar bi yàqoo maa ko yàq. Parce que dama xam ni lim daj ci élevage mérito na lii. Xar bi xar la boo xam ne élevage éleveur yëpp a ko nangul. Xam nga nekkul xar boo xam dañ koy takkal rajo wala ñu naan xar bi baax na wala baaxul, éleveur yëpp a nangu ne xar bi xar bu baax la. Dama ko ciy ñaanal rek, dama ko ciy ñaanal barke, di ko ci ñaanal mu ndox mu sedd guy. Yàlla na ci liggéey, liggéey ci liggéey ci liggéey ci waa élevage, liggéey ci ba xolam sedd guy. Lim ci yéene rek Yàlla na ci Yàlla def lu kawe njortam. Vraiment tey dama bëgg, mbégte ma am tey ci élevage musuma ko am ci élevage. Parce que xar bi dama ko gis bëgg ko, ni Balla jël ko, mu jël ko indi ko. Mbégte moomu man xaw ma nu mu toll. Yàlla ko Yàlla barkeel rek. Waaw, Yàlla ko Yàlla barkeel.
Ba tey ci biir jotaay bi ñu fekk fi ki nga xamante ne mooy grand Mbaye Guissé, ngeen xam ko bu baax a baax. Mbaye, xar maa ngi nii nekkoon foire Mbour, vraiment toj ko ah. Gars yi bàyyi woon ko xel bu baax a baax, tey ngeen jëli ji woon ko, nga bokkoon ci ñi ko jëli, Balla indi ko fii nga xamante ne mooy Mbaaw, lan nga ciy wax?
Waaw, de sant Yàlla, ginnaaw bi ñu sant Yàlla jël ci yoon, sant Serigne Touba Khadim Rassoul, di wax ni macha Allah, alhamdulilah, di sant nag ka ko joxe. Bu ko neexoon du ko def, mais moom lañ njëkk a sant, ànd ceeg maam Cheikh Dieye, ñoom ñi nga xam tey waxtaan nañ ci ba paa bi nangoo joxe xar mu mel nii. Élevage fi mu toll ku ko am doo ko nangoo joxe, waaye boo ko joxee nii da yéene nga ko pour mu am ci. Kon boog lii nii mérite la. Balla dafa sonn si élevage bi, liggéey ci maal bu nekk dugal na ko. Kon tey bu ko Yàlla defalee lii, mu dégg waxu Fata, Boy Nas gis ko wax ko Fata, wax ko Fata, Fata wax ko ko, Fata woowaat ma, waxaat ma ko, Balla laajaat man ko noo xar mi bul am looy hésité, jëlal xar mi andi. Yàlla def mu egg si loxoom, kon boobu mérite la. Di sant di ñaan Yàlla aussi lim fi indee tey mu liggéey fi loo xam élevage yëpp dañ koy jëriñoo, di yëkkatiwaat goxu élevage bu Mbaaw, te élevage bi moo ci jëriñoowaat. Di sant di gërëm di ñaan Yàlla rek xar mi gën a barkeel, liggéey fi loo xam ni Sénégal dañ koy jëriñoo, ndax na mérito na ko Balla.
Aywa, maam Cheikh bokk ci ñi nga xamante ni tax nañu transfert bi suñu borom yombal ko, mais nag xam ngeen ni Yàlla lépp lu muy def ci loxo doomu aadama la koy jaarale. Maam Cheikh jàpp ko ci jaay bi, jërëjëf encore une fois, lii élevage ngeen ko defal, mais lan nga am loo ciy wax?
Waaw, am mbégte rek ak contentement bu baax, xam ne élevage moom boo bëggee dégg-dëgg amati na ndam, parce que aussi tamit liggéey champion yombul. Parce que li waral yombul mooy li ngay def ba croiser bête bi, xam bête bi yan capital génétique la am, xam bête bi yan mensuration la am. Parce que xar damay wax rek nee naa gannaaw génétique bi nga xamante ne am na ko, su ne putu juddu foofu moom critères yi mu am yëpp da koy andi, mais ba 4 jours day disparaître. Mais 4 jours ba 4 mois foofu meewu nday la, mais 4 mois jëm 16 mois jëm 17 mois potentiel génétique u nday ak baay mooy taxaw. Kon tey jii par exemple li jiitu mooy da ngay xam xar bi ci ay arrière parents am lan moo ko séq, lan mooy ay descendance am, nga xamante ne bu ñu demee ba toll 19 ba jëm 22 mois, ku mu wuyu si ci capital génétique am rek du la bett. Loolu moo dal maal bii di Ismaïla, nekk xar boo xamante ne wax dëgg Yàlla champion la. Wax dëgg Yàlla xar la boo xamante ne boo ko xoolee ci wàllu capital génétique, dañoo jël màggal doomam bu jigéen jox ko Mourid Sadikh, te Mourid Sadikh Saalum Saalum ko jur ak Calvin Cap, ñu boole jël ko jox ko doom màggal bu jigéen mu daal di jur femelle. Mourid Sadikh tëb doom màggal bu jigéen bi mu juree femelle, femelle boobu mi ngi tudd Ndaak. Ndaak moom lañ jël jox ko tey ji par exemple Ismaïla. Ismaïla Poroxaan moo ko jur, Poroxaan xarañ moo ko jur, xarañ tey ji par exemple Tamsir ko jur ak benn femelle bu ñu naan tey ji par exemple benn doom bourgeois, te bourgeois Faya ko jur, Faya Balqiis moo ko jur, Balqiis di doomu lamp. Kon xar bi tey jii boo gisee génétique am ak capital génétique bi nga xamante ne am na ko, bu dem ba laxas tey ji par exemple 22 mois dégager mensuration yu mel nii, kon génétique am du caaxaan. Kon tey ji par exemple góor gi Passène daal di koy jox Balla Gadiaga, wax dëgg Yàlla mu nekk pa boo xamante ne référence la ci élevage, maîtriser tey ji par exemple li muy def. Balla aussi tamit ñëw tey mi am ouverture tey ji par exemple waxtaan ak moom, Yàlla def tey ji par exemple seen diggante njaay mi am, ñi ñaanal Balla rek Yàlla suñu borom defal ko ci barke, defal ko, sàmm ko, te yaakaar naa incha Allah dina def fi résultat. Parce que boo xoolee Balla Chicago la yor, téye ci ay doomi jigéen, téye ay doom boy na si jigéen, léegi topp continuité bi, parce que élevage continuité rek la, boo ko toppee rek Yàlla mën na la suturaal, da ngay am lu kawe sa njort. Vraiment mbégte la ñu am, contentement bu baax, di leen nuyu baax, di leen ziar. Vraiment macha Allah, bégg nañ baax nag, jërëjëf.
Kon ñu dalal ki nga xamante ne mooy Malima Fall, moom it fekk na jotaay bi. Xam ngeen ne jotaay bi éleveurs yu mag yi nga xamante ne ñi ngi ci gox bi yëpp, macha Allah, kenn ku ci nekk sa waay dala contacter, ñi nga xamante ne am nañ jot ñëpp vraiment ñëw teewee ko, mu nekk lu neex. Grand recrue am na, Mu nekk nag recrue boo xam du ay caaxaan.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, Jibi Kandji, ñu ngi lay nuyu di la siyaar, di nuyu monde élevage bépp, di leen siyaar, di ñaanal Balla Gadiaga ci recrutement bi mu def nii, muy maal bi mu dugal nii. Yàlla na ko ci Yàlla defal barke, Yàlla na ko ci Yàlla defal xéewal. Ñoom am ci mbégte trop na biig bi mooy woo, yaakaar naa bu 2 heures du matin jotul it moyen na 1 heure du matin la ma woo ni ma bëgg maa xëy toog ba bët set ma di la ko wax, bëgg naa nga fanaanoo programme bi, suba damay jëli maal bi. Te bi mu ciy doxit, wax dëgg Yàlla yëg nañ ko. Xëy na Paassène xam nañ ko, xam nañ Balla, mais am na benn intervention boo xam ne sama kilifa def na ko ci, muy Baye Ndemba, ñu di ko ci ñaanal moom itam. Baye Ndemba Fall def na ci benn intervention bu mag ci diggante Paassène ak Balla, te yéene nañ ko Balla moom itam xar bi. Ndax man bi ma yëgee wax ji, man maa yëkkat sama téléphone woo Baye Ndemba ni ko maalu Paassène bi Balla Gadiaga mi ngi koy bëgg. Kon nag wax ci pour nu mu ci jotee, Yàlla dogal mu wax ci bañ déggoo, te am na ñeneen ñu ko bëggoon. Te yaakaar naa bi ko Balla waxaalee ba ci biir, am na ñeneen ñu toog plus de 3 millions ci kawam, mais Paassène sàmm kóllëreem ak digganteem ak Ndemba ak digganteem ak Balla. Kon nag ñu ngi ciy ñaanal Balla, yàlla na ko ci Yàlla defal barke, yàlla na ko ci Yàlla defal barke ci barke Seydina Muhammad, ci barke weeru koor wi. Te yéene nañ ko ko, te xam nañ fi mu jëm ci élevage, ndax Balla dafa am yëg-yëg ci élevage, te daf cee am yéene, te daf cee am yërmande. Man bare na foo xam ne jaar nañ fa ci élevage, woo na ma pour may ma tëb ci Major. Suur bi ma indee sama xar ci laa fekk Major am problème mu tànk, ñu jox ko Pambooj mu tëb ko. Bi ko Pambooj tëbee mu wàccee, ñu demaat ba beneen jamono mu woowaat ma ni ma indiwaatal xar ci Major. Ci semaine boobu la Major daanu. Maal bi mu dugal tey, yàlla na ko ci Yàlla defal barke ak xéewal ci barke Seydina Muhammad, barke weeru koor. Jërë ngeen jëf.
Mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV. Dinga ci gis sa bopp, jànge fa lu émission chez le vétérinaire dina ànd ak yow saytu wergu yaram, santé animal dina saytu sama laanu mi dunde fii ci Ladoum TV. TV jox la kàddu ngi nga mën a wax sa jaar jaar, danga ko seetaan bu la dara raw. Visibilité dinga ko am, promotion dinga ko am. Nanga wane sa bopp ci émission jaar jaar, dinga am ndam. Ladoum TV, télé askan bi, mooy wane fi nga mëne ndax ñëpp xam. Ladoum TV ñun mooy sunu télé. Ladoum TV dinga fa am béto fii ma jaar santé animal fii ci Ladoum TV. Ladoum TV dinga fa am béto fii ma jaar.
Aywa mbokk yi, kon dañ ne jëpp mu mel ni maal bi yegsi na, waaye dogu jot na. Mu mel ni kon dogu jot na ci Dakar ak li ko wër. Alhamdulilah, nañ dogu ba pare dogu tàmbali émission bi.
Fii ci Ladoum TV. Ladoum TV mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV. Dinga ci gis sa bopp, jànge fa lu émission chez le vétérinaire dina ànd ak yow saytu wergu yaram, santé animal dina saytu sama laanu mi dunde fii ci Ladoum TV. Ladoum TV mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum